Li nu indi tey da di mbir maa xam ne ba masaa xew rek danoo jóg. Dal nanu ci Cissé Lo, dal nanu ci kaneen ak kaneen. Tey jii nag mu dal nu ci biir ak bokk. Li noo wax nag, danoo ñaanal Yàlla xale bi fi nekk di maire muy Seydina Issa, Yàlla na ko ndam li jig. Ba nu si jógee di ñaanal Ablaye Diouf Sarr, ministre de la République. Lii nu tax a jóg nag moo la dañu ko songati, te kii ka songa dala bokka. Moo tax ñu ne nanu génnin wax ci turu conseil des notables. Lii noo wax ndëg dañu ñor, xuloow nu, dàggasantew nu, diŋatu nu. Moom dala doomi dëkk bi, di kilifa, di doomi soxna, mu waxi wax lu jëm ci Yoof, jëm ci doomi Yoof. Ba nu ko tontuwul, dañu naan dañu farfarloo, ndax naa ñu tontu woon dëkkuñu woon Yoof, ñu tontu leen. Moom ban ko tontuwul, dañu naan dañu farfarloo. Lii tax ñu di ko tontu nag moo la ak bokk baa ko mënula defar daxa seen noppi u bañ kaa yàqa. Sa mbokk ba bokkal benn butit dëkk ci dëkk bi, u iññaane ka di ka xarab, boon ñu sañ a jóg ñun taxaw wax. Kii maa wax ndëkk moo la Seyna Mandione ibnu Ablaye Thiaw ibnu Seyna Limaamu, mu la doomi soxna, daxa waxi wax te nun bëggunoo heurter diine Laayeen. Ñu bëgg kaa leeral léegi, ñépp xam ne lii noo wax dañu wax en tant que politique, moom mu la politicien, Mame Mbaye Niang nekk ci ginnaawam, mu waxi wax. Wax jooju la noo tontu, te amul si dara la noo ragal nag. Dañu la doomi Yoof, juri doom ci Yoof. Lii mu wax tey, ba ka waxoon keneen ci doomi Yoof yii fi nekk ay kilifa, dañu kaa tontu. Ñu amul lu dul ñu doom. Nee na Ablaye Diouf Sarr daxa joteex moom. Li mu joteex moom moo la Ablaye Diouf Sarr daxa àndaax Macky, moom mu àndaax waaja Ñang, naka mu tudd, Mame Mbaye Niang. Ba àndeex Mame Mbaye Niang, na àndaax Mame Mbaye Niang. Ablaye Diouf Sarr ab ministre am du kotaab Laayeen. Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang ndigim daxa dig waa ji ab ministre, naka réglé ji ak Macky. Mame Mbaye Niang ba ko diggee ak ministre, moom waa jooju laay Mandione, ndigim dëkk dig ak ministre, naka réglé ji. Ablaye Diouf Sarr du kotaab Laayeen, kotaab Yoof gépp la, kotaab Sénégal la, dafa xuus jàlla. Baaka Macky la fal, defar na gouvernement am te dafa ko woon a ministre, mu nekk fële sa université, liggéey fa la ko jar ba nu def ko ministre. Bon, moom ba yaakaaree ne xale bi daxa doon kotaab Laayeen, doonul kotaab Laayeen.
Waaye nag politique dafay yàq ak mbokk, te bu mu nangu koo xam ne ki bokkul ci ñun. Su ma nee bokkul ci ñun sax dafay xaw a diis, parce que Sénégal ñun ñëpp ay bokk lañu. Waaye nag ku si nekk ak sa waaso, bokkul suñu waaso. Si koo xam ne kii sax ab loxoom setul, defe naa ci ginnaaw rek dégg nañ ci lu bari ci moom, dégg nañ ci lu baree baree bari ci moom, ci ay yoo xam ne ay luubal la. Kon kooku du référence. Kon nag boo dee doomi soxna di sëtëb yonent sallallahu alayhi wa sallam, dafa am loo xam ne li yaa ko war a jombale sa bopp. Man day jaraaf, gisuma kenn ci àddina koo xamante ne kii man nga maa tax defal ma route, amul ci àddina. Kon moom na xoolaat boppam te xam ne ak njaboot la yor. Abdoulaye Diouf Sarr mi nga xam ne moo tax muy wax lii, mu ngay denc rakkaam ca këram, teral ko ba Yoff gépp xam ne mu ngi koy teral, teral ko ba àddina bépp xam ne mu ngi koy teral, teral ko ba Laayeen gépp xam ne mu ngi koy teral. Kon lépp lu amoon rek waroon na ko mën a ruse rakkaam jooju. Duñu koo xamante ne ki dañuy ànd ak nit muy neex, mu xaw a naqari. Naqariwul de, dafa xaw a naqari rek, parce que boo électionné ñu gañe la, xaw naa naqari, ñu di la bàyyi. Man tey laa gën a téye Abdoulaye Diouf Sarr, tey laa ko gën a sopp, tey laa ko gën a bëgg, tey laa ko gën a téye. Kii fi Yàlla def nag muy meeru Yoff di Seydina Issa.
Kooku sëtub Seydina Mandione la. Kooku dërëm bi génnul gaal gi. Kon nag bu ñu jaxase, Seydina Issa, je lance un appel envers toi. Bu la kenn jaxase ak say mbokk. Abdoulaye Diouf Sarr sa mbokk la, waxoon nga ko ne yow yaay waajuram, papaam nga. Kon nag bu kenn jóge ci àll bi dala jaxase ak moom, parce que moom li ko Yàlla yi def, def na ko si moom ba pare. Boo ko bañee, sab xol mooy bon rek nga deewaale ko, waaye Yàlla teral na ko ba pare. Kon maa ngi ñaan Sénégal gépp ñu def attention ci ñi nga xamante ne ni ils ne sont pas là pour la République, mais dañuy féewale. Kon sama mbokk moomu, man tur yi dama koy ragal a tudd parce que tur waa rëy na, dellu ginnaaw te xam ne ak njaboot la yor, te ñun bëgguñoo jàkkaarloo ak suñu njaboot.